Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni nga xam ne tey ñi gaaw leen moo tax ma ne ndax gaaw gaaw ba tey ñu ngi sant Yàlla. Jërëjëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, tey ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di ñaanal nekk ki nga xam ne mooy Pape Abdou Fall. Lii mu dëgmal, Yàlla na ko suñu Borom may ñu fekk ko jàmm te tal ko, Yàlla may ko ci ndam, ndax ndamam mooy ndamu réew mi, ndax combat bi yàgg na, métti na, waaye toujours mi ngi ànd ak ngorom, onkuwul, jàmbatul, jooytul, xam ne ni dogal suñu Borom la. Muy jëm ci le 5 dimanche, le 5 décembre, di bisu Papa Sow ak Siteu, di bis boo xam ne àdduna nga koy xaar. Tey moom fi waxtaan digganteem ak waa CNG, waaye am ay message yu mu bëgg a jàllale ci ni mu war a taxawoo bis bi. Ñu bokk teewlu Pape Abdou Fall. Pape Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Chérif Cheikh Mouhamad Fadel Dumamin. Donc dama ni bala maa wax, suñu kilifa gi nga xam ni mooy président wu CNG, moom moo ñu convié woon ci ndaje. Kon day jaadu moom mu wax, parce que mooy suma kilifa, mooy seen kilifa. Donc moom bu waxee ba wax li taxoon mu wootee ak liñ fi tënk yëpp, moi ma indi benn rajo rek, ñu daal di tàqali ko, parce que moom moo war a wax. Aca, non.
Jërëjëf président.
Voilà.
Bira, ñu ngi lay nuyu.
Merci, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp aussi, di leen di fay, di rafetlu seen teewaay fii. Comme ni ngeen ko xamee, souvent bu événement amee dañuy woote pour waxtaan préparation bi, mais bii moom événement spécial la, moo tax ñu jël ay fan avant moo yegg si. Li ci ëpp dañoo ne bu suba suba la ñu def ko tey, mais bii dañoo jël ay fan pour préparer ko, mun a waxtaan, am loo xam ne dañ ciy déggoo. Déggoo bi mooy woote jàmm, ñëpp oote jàmm, mbër ya, manager ya, entraîneur ya, internautes yeeg nga am site, ñëpp oote jàmm ci làmb ji. Parce que aussi il faut reconnaître, c'est un très grand événement. Siteu Papa Sow du événement bu ndaw loo xam préparé ay at, ñëw bi ñaan des na 3, 4 jours, dafa laaj encore ñu affiner préparation bi pour li ci jëm. Ñu ngi ñaanal ñëpp ñëw ci jàmm, ñibbi si jàmm, fekk fi jàmm, am jàmm, et que le meilleur gagne. Maintenant dafa am lu ñu seetlu woon ci làmb ji également, ñu ne ñu jéem a préparer wu par rapport à ça. Xam nga li nga war a téléviser wala nga wun ko war ko retransmettre, image yi dafa war a rafet, parce que image Sénégal aussi moo ni demee sur image u làmb. Ñu bëggoon bu bés baa mu am càmbal càmbal, le promoteur am moo ko war, am loo xam ne dafa war CNG. Presse bi dafa am fu ñu leen di foo xam ne dañ leen di yemale, wax leen ni place bi lañ leen réservé, voilà, dañ leen réservé place ak leen ay place yoo xam ne fii ngeen di nekk pour que ngeen mën a jël si def seen liggéey, joxe image yi war, reporter événement au besoin. Manager yi, entraîneurs yi nga xam ne aussi ñoom seen mbër bëriwul, dañuy wax ñu dem ci tribune ya, ci loge, toog foofu seetaan, parce que dañu bëgg enceinte bi yëpp mu leer nañ, parce que loolu cëri CNG la. CNG moom loolu moo ko war a gérer, CNG na ko gérer, mais avant communiquer yi da cee baax, waxtaan ci ak nit ñi. Alors am na ñoo xam ne aussi événement bu jotee dañuy ñëw, ñoom ñëpp bëgg a bokk, bëgg a dugg ci mbir mi. Ñooñu aussi dañ leen di wax ne bii pa amut, géew gu set lañ bëgg, mbër yi, seen accompagnateur ak seen manager ak seen entraîneur, point, ak commission d'organisation bu CNG. Loolu buñ fa jógee, communiqué nañ également ci xale yi yàq ci stade bi, arène nationale bi, ñu ñaawlu ko lool lool. Am na benn circulaire, def naa ko léegi, joxe na, ñu ngi koy joxe, après ngeen jël ko wasaare ko. Yéen aussi ngeen dugg ci combat non violence bi, ngeen dugg ci combat sensibilisation bi ak mobilisation bi, pour que nit ñi xam ne arène nationale bi c'est un bien public d'abord, mais aussi loo xam ne ñun ñoo ko doon ñaan depuis ay at, lu ëpp demi siècle, ba Yàlla wërsëgal ñu, le président de la République, son excellence Macky Sall, defal ñu ko. Ñun dañ ko war a entretenir balaa sa état di ñëw ne xaaral ma defar yi, ñu ñoo war a defar d'abord. Donc ñoo ci war a jiitu. Kon nag ñuy ñaaxaat amateurs yi, fans club yi, mbër yi, ñëpp ñu jàpp ci ba kenn dootu laal chaise. Xam nga yàgg nañu sensibiliser, waaye nag ne ni dafa laaj aussi ñu jël ab ndogal. Ndogal na mooy bépp mbër bu bëri, sa benn supporter sax bu yàqee benn chaise, sa reliquat bi dañ koy téye, defaree ko arène bi. Ndogal bi jël nañ ko, joxe nañ circulaire bi, mën nañ ko wasaare, bu ñu ko jël également partager ko ak nit ñi. La ca des mooy le promoteur am lu ko war, mooy seet fa muy jaayee biyam, naka la koy jaayee. Ñu seet aussi ak sécurité bi, fan ba ñaata buntu la ñu ubbi. Yooyu yëpp ku ñëw aussi bés ba xam ne bu ñu bul jaar ni, xamal ne defara tax ñu wala bul jaar foofu, toogeel nii nga xam ne defara tax ñu toogee ko. Parce que làmb ji aussi ay millions mënuñ cee dem ba pare, léeg-léeg benn waaye jóge fal rek ca la ko neex Tax ba muy yàqu wala image yi Sénégal yàqu. Non, lii buñ koy def, ay kilifa ñoo toog ci seen salon yi. Faay bu nekk dañ koy gis te dañuy oo ñeen ñu daañu oo Pape Abdou Fall ci biir affaire bi, ñeen ñi mën la ñoo oo directement ne mais pourquoi lii ak la ak laa, yéen du ngeen ko maîtriser. Moo tax ñu wax ak nit ñi ne buñ mere kenn, lu ñu leen wax nañ xam ne defar a tax ñu di ko def, mais dara taxul. Làmb dañ ko war a aar, dañ ko war a tegginal, war ko jox ko vraiment taar bi mu mérité, parce que sport yi Sénégal tey boo leen taajoon ñi mën a am li ci benn as tàkkusaan. Xam naa Pape Abdou Fall démb la leen oo rek ne na ngeen ñëw, lii am na, ngeen ñëw yéen nii bu ko paree un mois fii day fees del, n'est-ce pas? Donc ñu bëri bëgg nañ mu mënuñ kaa am, comme làmb am na ko nag, nañ ci jàpp ñun ñëpp ñu defar. Ñu leen ñaax yéen aussi ngeen bokk ci sensibilisation bi pour nit ñi taxaw pour bañ a yàqati stade arène nationale. Ku ñëw, même soo gisee sax kayit buy naaw, am nga droit sax nga jëm ko for dugal ci benn poubelle. Loolu vraiment ñaan na ñëpp ñu taxaw ci sensibilisation, ñu téyewaat ko, xam ne suñu alal la, suñu yëf la. Moo gën ñu dem di xëccoo ci yeneen stade yi, ñu naan dañuy def lii, dañuy def laa, mais suñu arène pour bëree la, macha Allah. Donc war nañoo mérité aussi li ñu jox. Bu ñu xalaat leneen, nañ xalaat defaraat ko ba mu dellu nam meloon, vraiment Sénégal jëm kanam. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Leneen li des mooy, président, bëgg nañ xam tam presse bi. Parce que souvent dañ ci am benn jafe-jafe. Soo jaaree fii ñëw la, du ngeen jaar fii, fee ngeen di jaar, fenn la presse bi war a duggee?
Presse bi dina am une porte réservée à cet effet boo xam ne le promoteur dana communiquer presse fii lay jaar. Presse bi aussi bëgg nañu fi ñu leen wax ne fi ngeen war a jaar pour accéder, fi ngeen war a toog, bu ngeen ñëwee ngeen respecté à la lettre, parce que aussi loolu mooy discipline organisation. Tant que discipline amu ca, du sotti. La police ñoom li ñu wax, wax nañ koy pare, ñoom seen stratégie ak seen lépp pare nañu, daañu ñëw def ko. Loolu duñu ci communiquer, ñoo ci war a ko te communiquer ci loolu, dañu ñëw jëf, nit ñi gis. Dana am un nombre suffisant de policiers, hein, la sécurité vraiment sera là, bien présente et visible. Loolu ñu xam ko, muy sëpp, muy police, muy sapeur pompier. Donc loolu CNG aussi matukaayam dina ko jël, dana ubbi benn salle infirmerie pour au cas où mu am ku ñu war a évacuer, premier soin ñu def ko ak suñu médecin. Loolu defaguñ ko woon, mais bii nañ ko def parce que aussi bés bee ñu toll. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Oui.
Mbër mi, lan moo ci responsabilité bu xale yi nekkee ci kaw di yàq seesi, alors que moom xale yooyu sax mënu leen contrôler? Est-ce que du benn poids de plus ci moom?
Non, même pas. Xam nga règlement dafa ne mbër mi, accompagnateur yi, ay amateur am, ay supporter am, pardon, ay fans club, lépp lu ñu def ci ndodd mbër mi la, parce que mbër mee tax ñu ñëw. Comme ñoo tax ñu ñëw nag, war na balaa moo ñëw ci open press ba wala ci réunion kër ga wax leen ne ah, attention, dañu dem sport la, mën naa am, mën naa ñàkk, mën naa nul, donc nañ am yar ak teggin, toogee nii, luñ fa yàq suma ndodd gii lay doon. Donc loolu su ko communiqué, xëy na ku bëgg mbër moom boo ñëwee doo yàq. Loolu mooy règlement, moo tax ñu bëgg ko appliquer. Dañoo négocier nag, wax nañ ba sonn, sensibiliser, mais léegi nag il est grand temps qu'on jël ay dispositions nouvelles pour que nit ñi mën a respecter arène nationale bi. Merci.
Waaw.
Oui.